Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Asalaamaaleykum mbokki Jàmm ji info, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare waat bu baax a baax, comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Fi mu nekk nii nag, umpale woo leen, ñu ngi si période tabaski, te ku ne tabaski ni événement bu rëy, ndax Sénégal moom la ñu am, mën naa ni moo ci gën a ëpp doole. Ku ni tabaski ni xar, ni yeneen yi sa aju. Borom kër yi nag tey dañ leen a ñëwal si darar yi, xoolal leen lan moo fi mën a xew si xar yi, prix bi fu mu toll, ba xam abordable na wala. Léegi nag dañuy àndandoo ci daral bi, xool nan la fay demee. Info, comme ni ñu leen ko waxee sànq, léegi nag ñu ngi si daral bi, danoo gis suñ benn yaay booy bëgg a waxtaan ak moom ba xam lu mu xam si xar yi. Yaay, nuy nan la?
Ñu ngi lay fay.
Ba yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Ñu ngi lay ziar bu baax a Mu mel ni yow soppee Jàmm ji nga, ndax mooy sa télé.
Di leen delloo ziar. Waaw, mooy sama télé moom.
D'accord, waaw, gis nga de, bari nga ci moroom, ndax Jàmm ji tamit mooy tere réew mi. Mooy Jàmm ji, fi la lépp di xewee, ndax lépp loo leen soxla rek moom la leen di jox.
Madame Diatta, waaw.
Waaw yaay, ñu ngi fii ci daral gi, ma leen di laaj daral bi moo nu mu tudd, ban daral la, fan la?
Daral bi mooy terrain Amour 2.
Terrain Amour 2.
Waaw.
Ñu ngi ci parcelle.
Ñu ngi fii ci parcelle, ci Golf Sud.
Golf Sud.
Waaw, man maay présidente bi.
D'accord.
Fatou Cissé.
Mère Fatou Cissé.
Waaw, maay.
Fatou Cissé, daral bi xar yi fu mu toll fi mu nekk nii?
Ah, xar yi moom mu ngi fi. Bu ci nekk ak prix. Waaw, bu ci nekk ak prix.
D'accord.
Waaw.
Dakar fii mu mel ni borom kër yu si bëri tëddatun, nelawatun, taxawatun, ndax di xalaat rek xar yi seeraay bi. Est-ce que xar fi mu nekk nii ren seer na, seeragul na?
Ah, xar yi ci àll ba la seere. Xar yi ci àll bañ koy jëndee fa la seere. Ndax xont bi moo metti, looloo tax borom xar yi seeral seen xar yi. Waaw.
D'accord. Léegi tabaski bi instant bii nii, xar yi mi ngi commencé dox wala dafa taxaw, doxagut bu baax?
Ah, am na ñuy jënd nag di bàyyi. Am na ñoo xam ne dañuy jënd ndax amuñu fu ñu denc seen xar yi. Studio la ñu yore, te xam nga mënoo yóbbu sa xar ci studio.
Di waxaale di fi bàyyi, wala di wax nii rek bàyyi, wala di jënd bàyyi fi?
Dañuy jënd bàyyi fi. Am na ñu jënd ba pare bàyyi fi, waaw.
D'accord. Léegi yaay, fii nii daral bii nii, est-ce que amoo leen fi benn jafe-jafe wàllu sécurité ak yooyu noonu? Est-ce que kaaraange gi mën na?
Fii moom macha Allah, kaaraange gi mat na, suñu lépp mat na. Am nañu ndox, am nañu courant, am nañu toilette mobile, te agent yaa ngi ne, policiers yi toog, dañuy monter guddi di monter bëccëg.
Macha Allah, macha Allah. Maire bi fii nii, est-ce que mi ngi leen di taxawu, mi ngi leen di jàppale ci yu si bëree bëri comme ni koy gars yi di waxee?
Maire bi nag day doog a toog, day doog a toog, jotuñoo gisee gum ak moom, waaye yi fi nekkoon nag doon nañ ci jàpp. Waaw, doon nañ ci jàpp bu baax.
D'accord. Maire bi day doog a toog, nee na ñi fi nekkoon ñu ngi si doon jàpp bu baax a baax, ba tax na rek Yàlla baax na. Kon maire bi mi ngi leen di dégg, incha Allah moom tamit ni na def comme ñi fi doon toog rek, jàpp si bu baax a baax a baax. Yaay, prix xar yi jamono ji fan la toll, bi ci gën a cher?
Ah, am na ay 175, am na 150, am na 200. Prix bi daal tëddul fenn, tëddul fenn.
Mais 200 yi daal moo si gën a cher.
Waaw, 200 yi moo ci gën a seer ci yem yi. Am na nag ay laadum yu fi nekk, laadum yaa ngi fi, am na yu góor, am na yu mag, am na yu yem. Waaw, te yooyu it ak seen prix la. Waaw.
Léegi fii nii yow yaa fi kii wala côté bi? Ah, fële nga nekkee. Ah, wax nga dëgg.
Ripaas bi mooy ripaas bi ministre bi subventionné. Ñu koy jaayee 5200. Waaw.
En même temps da ngeen di jaayale tamit ay ripaas alimentation?
Dañuy jaay ripaas, di jaay ngooñ, di jaay xar.
Loolu am na solo, am na solo. Ba tax na vieux dañuy daal di continuer ak maire bi rek, ndaxte ñu ngi fii si daralu Parcelle Golf Sud. Waaw, Amour 2, ñu ngi fi nii fas yéene waxtaan ak nag waa daral bi bu baax a baax. Borom kër yi na seen xel dal na xarkat jamono ji ni ma ko gisee ren dafa mel ni taxul mu cher torop torop, te lu mu gën a dem rek yaakaar naa ni Yàlla dina si gën a def xéewal. Waaw yaay, fi mu nekk nii boo leen demee yéen fi ne ba ni événement bi 3 jours moo ci des, da ngeen di gën a wàññi wala da ngeen di gën a yokk?
Fi mu ne nag bu ñu demee ba événement bi di jub si, ci la client yi di gën a ñëw. Xam nga fi mu nekk nii benn benn yi ñooy jënd teg.
Mais bala ñoo mën a forcer la, loolu moom yàgg ñu ci Sénégal, dañuy toog ba dernier moment ñu doog di ñëw, waaw.
Dëgg la, parce que tamit ñu bëri dañuy ragal ndax sàcc yi, na ma Yàlla baal, classe yi Cheikh Fatou yi bëri nañ fi, da ngay jënd ñu ñëw tonni dem, loolu lañ ciy suuraale. Moo tax dañuy bàyyi ba nga xam ne day gën a jege rek pour mu gën a kii. Mais ñu si bëri sax xooluñu si yomb gi, mais sécurité bi la ñuy xool. Waaw, sécurité bi mi ngi noonu.
Ak ñàkk fu ñu def la.
Ak ñàkk fu ñu def.
Sécurité bi ak ñàkk fu ñu def la, ndax fi mu ne nii am na borom kër yu bari yoo xam ne nanguwuñu ku def xar ci seen kër. Du kaw terrasse, ñu ne la terrasse bi xar yi saw yi da koy yàq. Bu dee si biir kër gi, ñu ne xar yi day xeeñal kër. Boo moomulee sa këru bopp nag, ndax nga luye, da ngay am jafe-jafe. Looloo waral lu bari muy am si moment bi.
D'accord, boo moomulee sa kër dafay xaw a metti trop, rawatina Dakar danoo nekk si appartement yi, kon ñu tëye fa xar ñoom ñëpp dafay xaw a difficile trop trop trop. Moo tax rek dañuy daal di bàyyi ba mu gën a jege ñu kii ko. Kon yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu xoolaat ci biir ba xam kan lañ fi war a mën a xool ba xam ay xaram nu mu demee, waxtaan ak waaw.
Waaw, baax na.
Jërëjëf, jërëjëf yaay.
Sama doom bu baax nag.
Dina ko dégg, jërëjëf.
Maa ngi koy xaar.
Sa télé la, jërëjëf. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Léegi yow, lan mooy taxaw sa taxawaay fii nii si daral bi? Xar ngay jaay wala lan ngay jaay?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu ñëpp, képp ku ni seetaan ñu ngi lay nuyu, day jox sa wàccuwaay. Day wax man Tivaouane laa jóge, maa ngi tudd Pam Malick. Sama patron moom ma indi fi ñaan Aline Sow. Léegi man maa yor wàllum jaay xar mi, loo bi sa ginnaaw ak box bële tamit, ñaari box laa fi yor. Wàllum jaay mi rek laa yor quoi, waaw.
Wàllum jaay xar, Pape Malick, yaa yor box bële ak loo bële sa ginnaaw. Waaw, yow moom kon fi mu ne kenn werante wul ne xar ngay jaay. Waaw, xar yi, Pape Malick, fi mu nekk nii ak événement bi fan la toll?
Fii xar yi fi ñu toll nii moom, sincèrement parler, clients yi ñëwagun 100 % quoi, waaw. Ay
Dinañ ko laal wala duñ ko laal? Maanaam saf na, tàng na wala?
Non, saf na, safu, parce que ngooñ bi dafa yokk. Saako ngooñ 5000 lay jar fi ne nii. Xam nga repas bi daan jar ay 8000 ak yooyu, dem na 16 000. Xam nga moo tax il faut mu xaw a saf quoi, xar yi du mën a yombee noonu.
Mu xaw a seer. Léegi yow, xar yi ngay jaay nii fan la toll prix bi? Est-ce que mën nga nu koo wax?
Waaw, mun am na 150 000 ba 300 000, ndaxte box baa ngi après ngeen filmer ko. 150 000 ba 300 000 am na, waaw.
Pape Malick, instant bi dafa am borom kër yoo xam ni doole yamul, ñoo xam ni dañuy kaaja kaaja, xaw ma nu ñu koy waxee si olof, taaba taaba. Waaw, ba tax na seen am am demeewul noonu, te dañuy bëgg tabaski bi ñëpp lay yóbbu seen fit yi, borom kër yi. Léegi yéen yooyu noonu ak seen xar yi ni muy seeree, est-ce que du jot tamit ngeen def si xéewal, xalaat ñooñu tamit, bàyyi leen xel?
Waaw, ku ñëw fii moom yor 100 000 ba 150 000, am nañ beneen box bu nekk si tali bi nee da lay envoyé foofu. Ba demee am na moins de 150 000, 100 000 jusqu'à 150 000, diggante boobu boo ñëwee di nga am xar, incha Allah.
Ah, diggante bi léegi bii mooy bu ñaata yi?
Bii mooy 150 000 yi jëm 300.
Waaw, jëm 300.
Waaw, mais Waaw, fii mooy VIP, fii ak fee, mais am nañ troisième box fee, 100 000 ba 150 000.
daal mooy VIP.
Boo fa ñëwee rek, boo ñëwee fii ñu xool mënoo am foofu, dañ lay yóbbu foofu. Boo demee foofu moo gën a neex a jaay tax ndax boobu kër yi bari yooyu la ñuy jënd.
Moo gën a neex a jaay.
Waaw, moo gën a gaaw a jaay koy mag yi.
Ah, d'accord. Léegi jamono jii nii mi ngi dox wala maanaam yi siy jaay fi mu nekk nii ak ngeen dem ba mu gën a sës, ban moo ciy gën a dox?
Waaw, ñu gën a sës ndax léegi borom kër yi dana am système bu ñu yor, maanaam dañ naan gars yi nañ leen bàyyi xar yi, bu ñu demee ba jaaxle den wante xar yi. Philosophie boobu lañ yor. Ñun tamit naan nañ leen dañuy toog di leen xaar, dañ ñëw virage.
Waaw, ñu bëri loolu la ñuy def de, mais bu ñu ñëwee, est-ce que loolu tamit dëppawut ak li nekk? Ndax jamono boobu yéen ñëpp da ngeen di bëgg a dem, ñii bëgg a tabaski ji, ñii sonn bëgg a noppaliku ji. Tabaski bi ñëw na, ngeen tàkkali ko xar yi seen loxo rek, yéen noonu noonu ngeen di wër. Loolu moo tax tamit ñoom ñuy wax loolu, est-ce que du loolu tamit?
Waaw, d'une part ragal yi moom dañuy wante, dañuy mujj bëgg a jaay lépp dem, mais am ñoo xamante ne nag duñu wante, parce que nga jël jur fexe si yenn fere yi ba pare ñëw bëgg a dem ba dernier moment nga bëgg ko bazarder noonu, benn moment du neex su xol quoi, da ngay mujj tax yow récupérer waat yenn yi dem dencaat ko ba déwén.
Bañ cee yàkkamti dara.
Waaw kay, bañ see yàkkamti dara mooy gën quoi. Mais ren moom lu waaye am 100 000 ba 300 000 war ngaa mën a am xar.
Bu ma amoon 50 000 dinaa am xar.
Non, 50 000 ba yegg nga si mën a am.
Mais damay laaj rek, comme lu waaye am am xar, man 50 000 laa yor, est-ce que dinaa mën a am xar?
100 000 jëm kaw moom, boo ñëwee fii moom si Aline Sow moom dina la wut a xar moom bu neexee Yàlla.
Ah, 100 000 jëm kaw.
Waaw, parce que moom da siy jaamu Yàlla, wóor na Yàlla, da siy jaamu Yàlla.
Looloo am solo. Xarum 100 000 nan la war a tool? Dina xaw dina toll?
Non, doomu ndey bi 300 000 lay jar, xaw 100 000 day doy ni bëy nii lay toll rek. Waaw, bu demoon fee boo la ne xar 100 000 yi da nga naan du xaw 100 000, billaahi.
Ndax day naaw?
Non, day baax.
Ah, dafay baax.
Waaw.
Ah, loolu am na Solo. Waaw, bi ba tax na loolu am na solo si borom kër yi bu baax a baax, ndax jamono ji kat, ni ma koy waxee sànq ba léegi, borom kër yi taxawatun, nelawatun ba yandoor, ndax ñoom ñëpp ñi ngi xalaat njaboot gee leen sonal. Ba tax na daal moo taxoon tey ñu ñëwal leen fii si daralu Parcelle Golf Sud. Daralu Parcelle Golf Sud, ki ñu jàkkaaroon mooy Pape Malick, moom lañ doon laajte ba xam. Léegi Pape Malick, ñu ngi lay jaajëfal kon bu baax a baax.
Kontaan naa lool, parce que li ngeen def nii baax na lool, parce que ñun tamit borom kër lañu, comprendre nañ borom kër yi, bu nu ragal nañ ñëw. Waaye Jàmm ji Info moom sa kanam rek, yal na leen Yàlla taxaw, ndax li rafet na, ndax am nañ toog seen kër, boo leen waxee li ñu suivre ko nii, day dalal seen xel, day tax ñu génn ñëw jënd si. Li may ñaanal daal mooy jàmm rek. Waaw, yal na leen Yàlla taxaw, incha Allah.
Amin, amin, yal na nu Yàlla taxaw, incha Allah. Pape Malick, jërëjëf. Kon borom kër yi, bu leen ragal, ñëw leen. Génn gun si daral bi, ñi ngi si nii ba léegi, danoo tourné nag jàkkaaroog suñ beneen frère, suñ ñaari frère sax laay wax, fas yéene koo laaj moom tamit lan mooy taxawaayam ci daral gi, ndax ñu ko fekk tamit mun teg ay xaram yu xam ne macha Allah, tabarkàlla. Ñu laaj ko rek. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Alhamdulilah.
Waaw, oui, alhamdulilah.
Léegi yow, lan mooy sa taxawaay, ndax danoo gis fii si daral gi, macha Allah, nga jàkkaaroog xar yu baax, may lay laaj, est-ce que yow fii ngay jaaye wala?
Waaw, ñun chaque année fii la ñuy jaay see. Waaw, si daral bi quoi.
Si daral bi. Léegi fii mooy daralu Parcelle Golf Sud.
Waaw, fii la, waaw.
Ok, léegi sëñ bi, xar yi fi mu nekk nii, tabaski ak événement bi nii ñëw na ba pare, mi ngi xëccu jëm si ñëw ba nga xam ne une semaine mën na ni moo ci des. Ci li si gën a bëri, xar yi fu mu toll?
Bon, xar yi pour l'instant moom mën na ni bareegul quoi. Waaw.
Bareegul.
Bareegul, waaw.
Prix?
Prix moom xaw na yéeg tuuti quoi. Moom xaw na cher tuuti, parce que gars yi moom, xam nga xar yi yar ak xar yi coggale moom presque bokkuñu quoi. Yii ñoo gën a ëpp frais, xam nga, moo tax prix ak yeneen xar yi du nekk benn quoi.
Léegi diggante daaw ak ren, ban moo gën a cher ngeen gis?
Pour l'instant nii mën na ni ren moo gën a cher quoi. Waaw, pour l'instant moom mën na ni tamit daaw moo gënoon dox de. Waaw, mais ren moo gën a cher quoi.
Daaw moo gënoon a dox. Léegi ren fi mu nekk nii, xar yi, yow sa xar yi ngay jaay, ba bi si gën a cher ñaata la prix, est-ce que mën nga koo wax?
Bon, bi ci gën a cher mu bële la quoi, boobu mën na jar ba 250. Waaw, boobu taxaw noonu, waaw. Mën na ça varie de 250 à ay 110, am na bii gën a ndaw.
110 000.
Waaw, 110 000.
D'accord. Léegi sëñ bi, borom kër yi ñu si bëri, comme ni ma koy waxee sànq ba léegi, dañuy xalaat fi mu nekk nii, depuis boobu ba léegi, borom kër boo ci gis mi ngi jeex tàkk, ndaxte ñi ngi xalaat xar yi, seeraay bi ak yooyu noonu. Moo tax est-ce que xar yi tamit jotul pour nam li ngeen siy def cher na, mais jotul pour am yoo xam ne da ngeen koy wàññi mu abordable pour ñeneen ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw?
Waaw, loolu tamit dëgg la quoi, parce que Sénégal moom instant ñun ñëpp ay tabaski, ñun ñëpp ay jullit la, ñun ñëpp dinañ ci def suñu waar. Ñun ñu kanta muy jaaykat bi, muy jëndkat bi, muy jaaykatu ngooñ yi, ñoom itam ñoom ñëpp dañu def seen wàll. Mais tamit dañ leen xamal ni yar bi yombul quoi. Ñu leen si defal, ñu leen koy kiyal quoi, jàppale bu baax, di wàññi prix yi. Mais am na ñoo xamante ni moom bëgguñu xar yoo xamante ni boo tuddee 100 rek ñoom dañuy jaaxle quoi, 100 jëm kaw. Voilà, c'est ça le problème. Day ndaw quoi si ñoom.
Daal du si yéen, kii bi moo cher, ripaas bi ak ngooñ beek yooyu noonu moo cher.
Voilà, exactement, du si ñun, parce que xar li ñuy lekk ñoom ñoo cher quoi. Ngooñ bi, repas bi, yooyu yëpp. Repas bi saako ay 5200 la nga koy jaayee fii, ngooñ bi tamit ak noonu la, saako 5000 francs. Xam nga yooyu te xar yi un an, presque un an lañ leen yar.
Xalu yar la, yaa leen yar.
Waaw, un an lañ yar, parce que ñun chaque fin màggal si lañu commencé yar quoi. Xam nga yar yi, xam nga boo yooyu yëpp boo ko kiyee day metti, loolu moo tax quoi.
Waaw, day metti ba tax na vieux, yow tamit dañuy jàkkaaroog sama càmmiñ bee. Bul daw, kaay, kaay, bul daw, ñëwul, bul daw, bul daw, ñeme ko.
Ci interview bi di ko rafetlu quoi. Waaw, di leen ñaanal ngeen yokk ba yëg ko rek, ba ngeen am seen télé bopp boo xamante ni ñun ñëpp dinañ ci gis seen bopp quoi. Waaw, di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek.
Amin, amin, amin. Yéen tamit ñu leen di ñaanal xar yi jar ak jàmm, yëpp jeex boo leen di dem. Incha Allah déwén na ngeen wàññi ko.
Waaw, amin, ok, incha Allah dinañ ko wàññi quoi.
Incha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Fii nii yow, lu fii sa taxawaay? Yaa nekk fii si xar yi wala?
Waaw, man maa fi nekk, man maa exposé xar yi, ay laadum lañu, pur sang quoi. Waaw, ci bergerie bi lañ nekkoon, bi tabaski bi jubsee ma génne leen fii quoi, pour defaale publicité tamit, pour mën leen jaayaale, waaw.
Waaw, xar yi moom baax na, macha Allah. Ba tax na man sax ñemewuma ko nii nii.
Non, non, duñu defee dara nag quoi. Xaru yar lañu. Amuñu benn problème.
Ba tax na xar yi nii ma ko gisee moom fi mu ne, prix est-ce que mën nañu ko xam?
Waa, am na xar yi prix si mën nga ko xam. Yu mag yi am na yu nga xamante ne am na 900 ba 750. Yu ndaw yi moom ay 5 mois, yooyu jaayu ma ko. Waaw, dama leen indi fii rek pour rafetal, pour taaral gétt bi. Mais mooy yu ndaw yi, yi am 5 mois ak yi am 10 mois.
Yan mooy yu ndaw yi?
Mooy yu ndaw yi. Comme exemple bi bu ndaw la, bi mi ngi juddu le 22 janvier. Déjà am na 5 mois.
Ah, macha Allah, ok.
Bii le 9 bi lay am 6 mois. Bii ak bii ay morom lañu, am nañ 10 mois. Waaw, ay morom lañu. Yii nag daaw indi woon naa leen fi année bi passée, mais jaruñu woon, ma delloowaat leen moom fële. Mais fële année passée boobu xale la woon, moroomu yii la woon. Waaw, yële moom, waaw, yële moom Kébémer laa leen bàyyi, bergerie bi foofu la nekk, mooy six yële. Waaw, six yële nekkuñu woon Dakar, mais yi nekkee nii comme ñoom ñoo bokkoon fi ñu nekk, moo tax ma boole leen. Yële ñoo bokkoon fi ñu nekk, ma ber leen nale pour problème, moyen de problème. Xam nga xar yi dañu am benn problème, bu ñu dëkkul rek duñu bokk jikko. Yi dëkk nag ñooy bokk jikko, en général dañuy miinante.
Ñooy bokk jikko. Léegi xar yi ma gis ni am na lu ëpp un an, kon ni ma ko déggee.
Si bi heure bi daaw mi ngi amoon 15 mois. Waaw, bële mi ngi amoon 14 mois tabaski daaw. Kon léegi da ngay calculer, am na ay 26 mois wala 25 mois moog bii. Yële moom ñoo leen mag ba tey, yële ëpp na tuuti. Waaw.
Léegi laadum yi yor leen ak yor yeneen xar yi, ban moo ci gën a metti? Luy seen différence?
Non, Lii problème bi mooy laadum xar ci boppam dafa metti. Da nga koy yor pour passion bi rek, mais boo ko bu fekkee ni xaalis ak tabaski nii moo tax nga koy jaay, doo ci am dara. Ndax boo calculer yii ak fi ñu dëkk ci kër gi, chaque mois dinañ jël 300 000. Waxuma yële yi nga xam dañ leen ber. Boo doon boole da nga naan xar yi yële ak yi ñaari bergerie yi, boo leen doon boole tey da nga naan xar yi dinañ lekk lu ëpp 600 000 par mois. Kon loolu bëgg rek moo la ciy dugal, mais du pour xaalis. Ndax bu dee xaalis nga sax lu nga xamante ni chaque année calculer ni 6 millions yi dina tegal jëm 7 millions, te yaakaar naa pour nga jaay 7 millions dina difficile. Mais nag bëgg xar rek quoi, comprendre nga, voilà, noonu la demee.
Léegi yéene côté bee nii ñaata la war a mën a jar?
Non, comme bii xam nga nag dañuy am ay tur. Bii moo tudd Coon.
Moo tudd?
Coon.
Coon.
Coon année bi daaw.
Coon, Papa Coon.
Coon benn ndax.
Ah, moom nga ko tuddee.
Turandoom laa ko tuddee, Papa Coon, mais du Papa Coon bu mag ba. Mais turandoom bu nga xamante ne rakku Coon moo ko jur. Major Seck bi nekk États-Unis moom moo ko jur. Coon boobu dëkk Fadia fii, moom laa ko tuddee woon, ndax moom it éleveur la. Noonu lay demee. Xar yi ngay gis ni yëpp dañu am tur. Waaw, xar bu ci nekk rek, bii moo tudd Nimzaat, bi xale la, bi heure bi daaw mbote la, ñëwul woon. Noonu lay demee. Xam nga rek comme bëgg-bëgg la, ni nga ko bëggee noonu ngay xool sa waay tamit boo am ci moom cofeel tuddee ko ko. Voilà, noonu lay demee.
Léegi man ban nga may tuddee pour déwén wala sax jàmm ji info?
Jigéen yaa nga kër ga, boo ñëwee ma tuddale bu mu am, ndax képp dama ni képp ku nga xamante ni ma tuddee, xool naa la ba tuddee la xar, bu ma amoon doom tamit dinaa la ko tuddee, ndax ku ma am yaakaar rek laay tuddee xar ko. Kon vol dire bu ma amoon doom tamit dinaa leen ko tuddee. Noonu la xar yi mel quoi, ndax dañuy boo leen yaree dëgg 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 sax da ngay dem ba yow doo ci tabaski, ndax day mel ni sa njaboot lañu. Da ngay dem ba yow doo leen mën a xool Quoi, da nga leen di miin te doo bëgg dara lu leen lor.
Di miin.
Waaw, ndax di nga leen téye nu nga xamante ni sax boo xefee njaboot gi nga jur sax doo leen téye, ndax ñii am nañu vétérinaire, am nañu boîte pharmacie. Sama doom amuñu vétérinaire, amuñu docteur fii, amuñu fi docteur, amuñu boîte pharmacie. Te ñii toujours ñoo ngi leen di, maa ngi xool léegi naan xar bi maa ngi woo vétérinaire bi pour mu xoolal ma ko. Te kon li ngay daj ci ñoom da nga naan sax njaboot gi nga jur sax ñu ay nit doo ko daj ci ñoom quoi. Waaw, voilà, ndax cofeel ci ñoom quoi.
Waaw, na xar yi daal for na ci yéen torop torop.
Noonu la mel.
Ba tax na moom xar yi am nañ jafe-jafe ak yeneen par rapport ak yeneen yi, wala am nañ jafe-jafe, ban jafe-jafe ngeen ci mën a dund daal?
Non, xam nga xar yi lenn moo nekk entretien bi. Te bu la Yàlla dogalee nga yor ko ba pare, li ngay génn bari, ngay dem ay voyage yu bari, day metti. Ndax tey boo jugee voyage, li ngay njëkk a def mooy bala ngay xool say waa kër, da ngay dem xool leen ba pare. Te boo génnee sa xel ci ñoom lay nekk tous les jours, yaa ngi woote naan sa xar yi nan la ñu def, mbaa ñi ngi leen di toppatoo. Bu la Yàlla nattoo nag nga jël nit ku nga xamante ni tey amul cofeel ci xar yi, day metti ci yow.
Waaw, ñëpp ak mën a yem, danoo tayel.
Waaw, ku tayel wala ku xamul valeur u xar yi wala ku bëggul xar, day wuuteeg yow jikko ba nga xamante ni da ngay sonn. Loolu daal mooy problème yi am ci xar yi.
Day metti parce que daf lay gàllankoor yow sa dem dem sax yu si bëri day mën a taxaw.
Voilà, noonu la demee, voilà waay.
Ah, macha Allah. Léegi an man ana sama xar? Vie dig nan ma fi benn xar de, ana sama xar?
Waaw, mais amul problème, da ngay xool bi la neex.
Aha, kon vie tànnal benn ñu yóbbaale.
Tànnal bu la neex rek.
Yóbbul ko sëñ Mountakha.
Ak sa Kooku moom buñ koy tànnal dañ koy tànnal li gën.
Dina ko neex. Macha Allah.
Li nga xamante ne ñun sax ëpp na ci ñun te moom dara ëppul ci moom. Kon buñ doon tànnal sëñ Mountakha moom, kooku moom dañuy xool Li gën ci gétt gi rek ñu jox ko.
Macha Allah, kooku mooy borom mbégte mi. Kon nee na buñ koy tànnal dañuy xool li gën ci gétt gi ñu jox ko. Ba tax na ñëpp am si moom cofeel jëmm jooju. Ñu ngi koy delloo ziare bu baax, nekk foofu si Touba Mbacké. Yaakaar yi xale yi ñoom ñëpp moom la ñu xam. Ñu ngi koy ziar bu baax, yaakaar yi jaam ñi kon. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf yow it.
Di la ñaanal bu baax xari jar ak jàmm.
Amin, amin, amin. Ñu nit ñoo ngi rafetlu seen teewaay fii ci Daral bi, waaw.
Jàmm ji Info.
Jàmm ji Info. Voilà, yal na ngeen jëm ca kanam, dégg nga.
Amin, amin.
Déwén balay déwén yal na ngeen gën a yokk.
Amin, amin, macha Allah. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ziar ba, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ñu laaj la léegi yow, daral bi ñu la fekk, lan moo fi sa taxawaay?
Daral bi de saa yi macha Allah, wax dëgg ci Yàlla.
Danga fiy jaay xar?
Ñu fi jaay xar, waaw.
Yaa nekk fii. Naaj bi tàng na de.
Non, naaj bi waaw, tàng na tuuti, waaw.
Léegi xar yi fan la toll fi mu nekk nii pour sa côté?
Waaw, prix bi ne am na fi quoi. Ay 150 000, ay 100 000 francs ba 200 000, lépp am na fi daal.
Prix 200 000 bi ci gën a cher?
200 000 la yem quoi, waaw, foofu la yem.
Mooy 200 000. Léegi xaru 50 000 wala 75 000 amu fi?
Non, non, vraiment amu fi quoi.
Loolu moom laa bëggoon.
Problème mu xont bi quoi, xont bi moo seer quoi. Waaw, moo seer.
Léegi lu tax kun waxale nga ne xont bee seer, ngooñ mee seer, lii moo seer, ba ko teg foofu?
Ah, moo seer. Waaw, ay waaw, moo tax ñu yokk, waaw. Moo tax waaw, moo tax daal.
Mais fi mu nekk nii jamono ji, est-ce que mi ngi dox?
Waaw, non, gars yi jëndaguñ quoi, clients yi ñëwaguñ daal. Waaw, dañuy ñëw di waxaale di dem rek, ñëwaguñ daal. Ñëwaguñ quoi.
Ah, jaayagoo leen daal.
Jaay quoi.
Fi ne boo leen demee ba gën a jege, ngeen di gën a gis seen bopp.
Voilà, voilà, loolu moo am, waaw. Ay 2 jours yooyu rek, gars yi moom, waaw, moom lañ commencé ñëw quoi.
D'accord. Mais am ngeen yaakaar ni daal bu desee 2 jours da ngeen gën a gis clients yi, macha Allah.
Voilà, loolu waa am na, waaw, loolu lañ gën a yaakaar, waaw, loolu lañ gën a yaakaar quoi.
Ah, alhamdulilah. Ba tax na fii gis nañ fi xar yu baax, macha Allah, ba macha Allah, tabaarkàlla. Ba tax na daal fi mu ne fii nii diggante bi fii ak tabaski, man gis naa ni tabaski une semaine moo fi des. Waaw, est-ce que fi mu nekk nii jotu tamit ak borom kër yi nga xam ni day metti si ñoom trop, ngeen dalal seen xel pour xar yi?
Ah, xar yi moom instant yi dañoo seer de. Xar yi moom bu la ci kenn ndax yombuñu daal. Waaw, xar yi.
Moins de 100 000 daal amul.
Voilà, voilà, yombul de. 100 000 moom mbote bu ndaw lay doon quoi. Mbote bu ndaw lay doon.
Mbote moom doy na waar de, 100 000 francs, 100 000 xaalis la de.
Ah, xaalis la, mais mooy loolu, jur ci moom ñoo seer. Moom jur yee seer quoi.
Naka fii ba amoo leen fii benn jafe-jafe ak xar yi?
Fii moom am nañ fi ndox, macha Allah, courant bi ñëw na, am na sécurité daal.
Am na sécurité, kaaraange gi bu baax a baax. Xam nga maire bi nekk fii?
Maire Golf, maire, non, maire bi non, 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 non.
Kon daal gisoo ni fi mu nekk nii mi ngi leen di jàppaleegun?
Ñu ngi jàppale bu baax a baax moom, ñu ngi jàppale bu baax a baax, waaw.
Ah, alhamdulilah. Xam nga turam?
Non, turam moom maa ngi
Xamoo turam, waaye jàpp nga ni daal mi ngi jàpp bu baax. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Léegi xar bi may jàkkaarool ni bii sa xar yi la bokk wala?
Sama xar la bokk, waaw.
Bii ñaata lay jar?
Bi moom 160.
160 000.
160 000, waaw.
160 000 seerul?
Non, soo 160 000 la. Baax na, waaw.
Ah, doy na waar de. Fi mu nekk nii daal li ma gisagoon, borom kër yi tamit ñoo yay tiit. Li ma gisagoon doy na waar de. Ah, Yàlla baax na, mais tabaski gi une semaine moo si des, nga gis xar yi boo laal ñu ni la ay 200 000, 250 000, dafa cher, ay 150 000, cent nangam mille moo si gën a yomb.
Seer na moom, seer na, mais Yàlla baax na quoi. Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Noo tudd, tur bi?
Man Jibi Diouf laa tudd quoi. Waaw, Jibi Diouf, waaw.
Ah Jibi, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal mu jar ak jàmm. Seen télé Jàmm ji Info la woon.
Amin, amin, am benn problème, waaw. Ok, maa ngi ñaanal télé bi quoi, jàmm ak xéwal quoi. Jaajëf, waaw.
Amin, amin.
Ok, jaajëf.
Amin, merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.